Billahi min ashaytaan rajimi. Bismillahi arrahmani irrahimi. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana huda bada. Alhamdulillahi zil gufraani wal karami, summa salaamaani adal xalqi kullihimi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki internet yi ñuy topp fii ci Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku nekk turam ak santam, te di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk, barkab alxuraanu karim, te du ko sàkku ci yéen. Di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk, barkab alxuraan. Comme niñ ko baaxoo def saa su nekk rek, tey ñu indi leen lu am solo jëm ci képp koo xam ni da nga amee faru rab, muy ku góor ki nga xam ne dafa am gelu rab, bu dee ku jigéen ki nga xam ne moom itam daa am faru rab. Incha allahu rabbi, nañ ma déglu bu baax. Indi nañ ci lu am doole lool te am solo, ndax bari na ñoo xam ne seen ñàkk sëy faru rab moo leen ko teg. Bari na góor ñoo xam ne seen ñàkk am doom gelub rab moo leen ko teg. Am na góor ñoo xam ne jigéen juñ waxal ba nar a waxtaan ak moom ba bëgg a takk, seytaane dox seen diggante, te loolu lépp rab moo koy waral. Wala am na jigéen, am na góor ñoo xam tam soxna suñu waxtaanal ba bëgg koo takk rek, Yàlla suñu borom féewale leen. Loolu nag rab moo koy def. Naka noonu jigéen ji dina am ci góor yaakaar lool ba mu bëgg a takk, waaye daal la yàq seen diggante du xam la mu doon. Loolu nag rab moo koy def. Waaye gannaaw loolu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm, di wax ni ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Di ziyaar bu baax sëriñ Murid Ba, ni ngi lay ziyaara bu baax, di la ñaanal jàmm. Sëriñ Babacar Mbaye Mbaaleen, sëriñ Salif Sané, sama xarit, sama waajur, di sama papa, doon ko baax lool te woyof moom itam ndeysaan, te bëgg xam-xam te bëgg ma te jëmi suñu borom rek tax. Ak mboolem nag mbokk yi nga xam ne bii ñoo ngi ñuy safoo ñam itam, bëgguñu lool lool sax ñamit, bëgguñu lool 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 te diñu bàyyi xel. Yéen ñi nga xam ne bëgg sunu jaaro bi, incha allahu rabbi, ku ko bëgg rek na jokkoo ak ñun. En même temps tam secret bi nga xam des koy liggéeyal ñi nga xam ñoo di commerçant yi, incha allahu rabbi, mu doon secret bu am doole ci wàllum ubbiku. Sëñ Maodo Diop, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax. Teraanga yi ma defar rëy na lool. Maa ngi koy seeraloo mbokk jullit yépp rek, di sàkku ci moom ngeen ñaanalal ma ko, sëriñ Maodo Diop, suñu borom guddal fanam te wéral cëram, barke alxuraanu karim. Di ziyaarawaat bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ñoo ñu bàyyi xel ak fu mu mën a nekk. Sëriñ Ablaye, ñu ngi koy siyaara bu baax a baax. Di siyaara bu baax a baax itam sëriñ Ibrahima Kulibali, di ko ñaanal jàmm ji sax dàkk, barkeb Seexul Xadim. Waaye nag mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni bi tam yéen a bëgg sunu sunguf bi nga xam day dox ci wàllum bayre ak jatuk faqet gi, waxoon na 5000 lañ koy jàngalee, ak ñaari saar yi nga xam ni bu ko nit ki waxee buy génn këram, du dajeeg borom takk der, du dajeeg borom garaat, du dajeeg kenn ku koy téye ak lu mën a yor, incha allahu rabbi. Moom 2000 lañ koy jàngalee. Waaye yéen ñi nga xam ne nag yéen a bëgg lu jëm ci wàllum ubbikaay, wala yow mi xam da ngaa yàqule, wala say mbir di dox ba yàgg doxatul, yow mi xam sax da ngay bëggante ak nit te bañ say dana dox seen diggante, mooy lu jëm ci wàllum noob, te suñ borom rek tax nag nga jublu ci fas kob say, incha allah. Waaye yéen ñi nga xam ne tam yéen a bëgg ay papier, wala ki nga xam ne bii dafa déposé, wala safoor bi nga xam ni amagul oto waaye yor na permis, waaye tam ba tey ki nga xamante ni bii tam bëgg na garaat yu gën a kawe maanaam, ak ki bëgg koo signer contrat, ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di wax ni lépp lu ci waay bëgg rek na jokkoo ak noonu ci kàttanu suñu borom. Bu dee faru rab la ak xeetum ci mën a doon ak gàllankoor bu mën a doon lu jëm ci wàllum cat, incha allah. Mbàkke Bàlla Seex Xaadim. Ba tey itam ki nga xam ne dafa bëgg ubbikaay, ki nga xam ne daa tëju te bëgg ay ubbikaay, incha allahu rabbi, na jokkoo ak waa Diwane TV ak sunu ndomba resal gi ak ndomba bi nga xam ne bii boo ko amee loo def kenn du ko tudd. Ba tey itam mbokk yi, yéen ñi nga xam ne nekk bitim réew, wax na leen téere yu ñuy liggéey, benn bi nga di ko sango, benn nga takk ko, boo bëggee tubaab yi déggal la te nooy sa kanam, incha allahu rabbi. Kon ñu ngi leen di jéggal bu baax a baax, dañaan suñu borom def ci réew mi jàmm ak dal ci barkeb alxuraanul karim. Fépp fu waay di nekk di ñu dégg te di ñu bàyyi xel di ñu topp, maa ngi ñaan ci kàttanu suñu borom akum dimbalam, yal na saa borom defal la jàmm, tegg la say jafe-jafe, wërsëgal la, kaartanal la ci barkeb alxuraanul karim, defal la fa nu gudd loolu ànd ak wér. Di sàkkuwaat ci yéen fa ngeen mën a nekk, ngeen ñu di ñaanal, ngeen ñi ñaanal fa nu gudd wu ànd ak wér. Ñu ngi koy sàkku ci képp koo xam ne rek mi ñuy déglu, incha allah. Mbokk yi, Comme nin ko baaxoo def ci li nga xam dafa jëm ci wàllum faru rab, da ngay bind wasamaa i wa taarixi, ñaar nga ciy bind. Wasamaa i wa taarixi nga ciy bind, moom ngay bind ñaari yoon. Danga koy bind ba mu jeex, saar yoo mu jeex tàkk ñaar. Boo paree nga wut ñaari reeni daqaar, ñaari reeni daqaar. Boo ko defee benn bi nga lem ko téere, nga defa nga lemaale ko ci reen bi, jël leen reen bi dugalaale ci biir kayit bi, lemaale ko, def ko ndomba, takk ko wala nga def ko téere. Beneen bi nga def ko saafara, boole ko reeni daqaar bi di ko sangoo. Ci kàttanu suñu borom, moo xam rab la doon yàqal la, insha allahu rabbi, boo ko jëfandikoo nii ma la ko waxee, dana daal lay bàyyi ci lu gaaw, ci lu gaaw a gaaw, insha allahu rabbi. Yal na ko suñu borom barkeel te nangu ko ci barkeb Seydina Muhammad. Defal leen jàmm, defal ñu ko barke alquran. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.